Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على إمامنا وقدوتنا في الإسلام والإيمان والإحسان. أيها المسلمون المؤمنون، قد أظلكم شهر عظيم وفيها 10 أيام يقسم الله بها، وفيها يوم العرفة، وفيها نزل الله آخر آيات في القرآن: من أحسن فيها العمل أحسن الله الجزاء. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast 2, dellu siwaat nañ ànd ak yéen ci jàngale ci islaam. Dinañ njëkk a jéggulu ñépp nag ci gannaaw buñ leen nuyoo, ziyaara leen. Nga xam ne programme bi mubaasara moom gëj naa am. Ma ngoog mooy ñu def ko live nii, gëj naa am ndax ay gàllankoor. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala mi ñi may kàttan bañ dellu siwaat fii ànd ak yéen. Seen mbokk la Baye Muxtar Touré, Lamin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Xam ngeen ne jamono bii moom ñu toll, waxtaan ci diina wala jàngale ci islaam yaatu na lool, waaye bunt bi bokk na ci bunt bi gën a fës te jullit ñépp di ko may nopp, mooy fukki fan yi ñi nekk ci weeru Tabaski. Am na ay fàttali yu ci war yoo xam ne danañ ko fàttali suñ bopp, fàttali ko jullit ñi nga xam ne yitteel na leen, muy fan yoo xam ne fukki fani jaamu Yàlla la yu toppante, di ko commencé ci àllarba ji ba àjjuma tey bi dellu si. Fukki fan lañ yoo xam ne fukki fani ñaan Yàlla la, fukki fani jaamu Yàlla la, fukki fani baril ay sarax, fukki fani jàng Alquran ak xeeti mbaax yépp. Loolu moo tax kuy waxtaan ci lislaam foog nga jaar ci. Te itam Yàlla daf ñi cee mayoon nag ci fukki fan yi ñaari mbir yu am solo. Benn bi mooy aj Màkka, beneen bi mooy Tubaski. Lépp a ngi ci biir fukki fan yi. Te ñaari yooyu benn bu ci nekk feet gu rëy la. Xëy na aj Màkka gi moom ren nii la ko Yàlla doxalee, waaye teewut am na ñu fa nekk di ko jox. Ci biir fukki fan yooyu am nañ ci bisu Xarafa, mu nekk moom tam beneen bis boo xam ne jullit ñi dañ koy fuglu, amal na leen njëriñ bu baax, ndax li ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Am nañ ci biir fukki fan yi itam aaya bi mujj a wàcc ci Alquran ci la wàcc, te mooy al yawma akmaltu lakum diinakum. Fukki fan la yoo xam ne daal noo rafetalee rek Yàlla rafetalee noonu wala lu ko raw. Man ahsana fi al amala ahsana allahu al jasa. Ku ci góorgóorlu rek Yàlla góorgóorlu ci sa boor. Ci fukki fan yi ñu nekk nag, fukki fan yi tuub dellu ci Borom bi tabaraka wa taala, fukki fan yi ñaan Yàlla, fukki fan yi bari ay sadax, fukki fan yi weeru koor, fukki fan yi xeeti jaamu Yàlla bu nit ki man ci fukki fan yi ñu toll, ndax amul ci adduna bi fukki fan yu toppante yu mel ni fukki fan yi amul. Moo tax Borom baa ngi ci doon gëñ ne bismillahi rahmaani rahim, wal fajri wa layaalin asri.
Yàlla ngi doon gëñ ci fukki fan yi ndax lan? Fooraayam. Kon nag liñ ci tënk loolu la, mooy fukki fan yi door na ci àllarba ji paase, alxames, àjjuma, tey di ñetti fan. Kon kenn ku nekk na fàttaleku bis yooyu, xam ne bu paasee balaa nga koy amati déwén la, te kenn xamut ndax beneen àdduna la fi fekk wala déet. Te yonent bi jàngale woon na ci sallallahu alayhi wa ala alihi: ma min ayamin al amalu saalihi fiha ahabu ila llahi min hasil ayam. Sang bi daan na wax ne xamut yenn bés yu toppante yoo xam ne def ci lu baax toll na ni def ko ci fukki fani Tabaski. Ummu Salamata sax daan na ci teg ne yonent bi daan na leen wax ne isa daqalat fil hijja wa arada ahadakum an yudha fala yamassu min saarihi wa sufrihi say an ila an yasbah. Muslim solook. Même bu fekkee tey da nga bëgg a Tabaski sax, ci biir fukki fan yi ñu ngi lay wax ne bul dog say wee, bul watu, lépp rek pour màggaayu fukki fan yi le. Baril ci itam tudd Yàlla, mooy takbiir, comme ni nga xamee ne feet ak màggal Yàlla la. Kon loolu fàttali nañ ko suñ bopp, di ko fàttali jullit ñépp, mooy fukki fan yi ñu toll nii. Nañ ko bàyyi xel, xam ne door na, te itam lañ ca waxoon at yi passé lañ cay wax rek, yokk góorgóorlu rek la ak delloo mbir yi ci borom, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Bokk yi, ci biir fukki fan yi Yàlla jagleel nañ ci li ñu tuddee Tabaski. Tabaski cosaanam asluha imtihaanun jara bayna Ibrahima wa rabbuhu. Examen bu Yàlla wàccee woon ci biir kër Ibrahima la, Ibrahima paas ko examen bu diis. Loolu moo waral Tabaski ba léegi. Jullit ñi dañoo am ñetti feet: feetu Tabaski, feetu Korite ak bisu aljuma. Lii mooy ñetti feet yi gën a màgg ci jullit ñi. Feet bii di jubli si nag bokk na ci feet yi gën a rëy, muy examen bi doxoon ci diggante Ibrahima, soxnaam Hajara ak doomam Ismaila. Yàlla def ñoom ñépp ñi paas seen examen, ñu wecce leen seen examen boobu xar. Loolu moo isi Tabaski bi ñu nekk tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak fooraayam su dow doon ak moom sax Ibrahima alayhi salaam du am, waaye teexut bi mu ñëwee Yàlla nee na ko toppal sa baay Ibrahima. Loolu li muy tekki mooy màggaayu Ibrahima ci wàllu jaamu Yàlla ak wéetal borom bi. Borom bi nee na qad kaanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina maahu. Loolu ñeenti aaya la ca Mumtahana. Ibrahima royukaay la, loolu la borom bi wax, Ibrahima royukaay la, bokk na ci royukaay yi gën a mag. Tabaski bii ñuy def ci moom lañ ko jëlee, aj Màkka bii ñuy def ci moom lañ ko jëlee. Aj Màkka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ajee dafa wax mu ne aj leen ni ngeen ma gisee may ajee. Moom niñ ko gisee muy ajee mooy na yonent Yàlla Ibrahima ajee woon. Ndax Ibrahima moom la borom bi waxoon ne ko yow ak sa doom Ismaila na ngeen taxawal Kaaba gi, laabal ko, oo nit ñi ñu ñëw wër ko, dox Safa ak Marwa ak sànni jamra, lépp ci moom la jógee. Kon loolu moo tax aj Màkk bii ñu toll jamono ji ci Ibrahima la jógee. Tabaski yi tamit Ismaila doomam ja, moom Ibrahima, Ismaila mi mu am ak Haajara te sañcaloon ko Makka, Ibrahima mooma la ko Yàlla waxoon ne ko faat ko, rey ko. Waaw, te loolu ma wax naa fii ñi toog du benn yoon du ñaari yoon ne rey nit taxu doon Yàlla jóg. Ndax nit Yàlla bi mu koy amal daf ne maa ngi def ci sama kaw, maa ngi def ci kaw suuf sama kuutal, sama xalifa.
Kenn du am xalifa di ko rey. Kon lu muy jëriñati? Bu fekkee Yàlla nit mi xalifaam dañ ko rey, kon moom yàllaam gi du ko jëriñoo sax, parce que Yàlla yàllaam gi amul ci soxla, waaye yàllaam gi xalifaam yi ñoo koy jëriñoo. Kon nag xalifa boobu boo ko reyee, kon dangay des di Yàlla, kenn du la xam. Te bu boobaa màggaay gi, màgg gi du wàññeeku, màggaay ak Yàlla gi du yokku, du wàññeeku, waaye njëriñ la waroon a am ci xalifa ya, loola moom danañ ko ñàkk. Kon nag rey nit taxuloon Yàlla jóg, waaye exemple la rek. Ndax Ibrahima dañoo wax ne mooy abba rahim, Ibrahima abun rahim, mooy baay bu bëri yërmande bi. Ibrahima dañoo wax ne mooy abba tawhid, mooy baay ñiy wéetal Yàlla yépp, maanaam ku sori la ci wéetal Yàlla. Tawhid nag képp ku ko oote, Yàlla dina la jox exemple nattu. Kon nag dafa oote woon ak wéetal Yàlla, moo tax ci njëlbeenam sànni nañ ko ci safara, mu mucc ci loolu ndax tawhiidam ba. Waaye gannaaw ga digal nañ ko mu rey doomam, benn doom muy Ismaila, dem ba am 12 at jëm kaw, ñu ne la rey ko, métti na trop. Waaye mu dogu ne daf koy def ndax boromam moo ko sant. Te xaarif bu jeex ci Yàlla moom amut, Yàlla moo am. Amul alal, ku amut sa bopp doo am alal. Kon Ibrahima dafa bëggoon, Yàlla daf ko bëgg a wan ne ko yow yaa ne da nga jeex ci Yàlla, xaarif nga, waaw léegi am nga doom, te doom dafa neex ci xol, Yàlla na ko rey ko. Soo demee ba mën a jël doom ji rey ko rek, li mu tekki mooy yow ak doom ji yëpp amu leen, Yàlla rek a am. Kon moom paas na examen moom Ibrahima. Loolu moo tax Yàlla di ñu ko royloo. Ma ne kon jënd xar rey sunna la, waaye balaa nga egg ci jënd xar rey nag, na nga exam sa bopp yow tamit. Yow yaay kan ci wéetal Yàlla gi Ibrahima doon def? Yow yaay kan ci topp ndigal yi borom bi santoon Ibrahima te mu nangu ko? Yow yaay kan ci Ismaila mi baayam ne daf koy rey te fekk ndigali Yàlla la mu nangu ko? Yow yaay kan, yow soxna si, ci Haajara miñ ne dañuy rey sa benn doom bu góor mu nangu ko? Seetal sa bopp foofu, nga exam sa bopp, góor-góorlu ba pare nga door a dem jëndi xar pour rey ko. Ndax kat mbir mi ni mu demee mooy biñ ko examen ci bi mu bëggee ne dafay rey doom ji, dégg nga, bi ko Yàlla ne rey ko, dañoo nangu ñoom ñépp. Borom bi mu ne fa lamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu an ya Ibrahimu qad sadaqta ruya inna kazalika najzil muhsinin. Yàlla nee na la ma leen santoon ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ko, bañ teg Ibrahima pour Ismaila pour rey ko. Bañ teg ko pour rey ko, kon Yàlla ne d'accord nañ. Ma xoo Ibrahima nag na ko Ibrahima, dëgg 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 yaa baax. Waaw, dëggal nga, yaa ngi bokk ci saadiqiina yi, xaarifu billaahi nga. Inna haasa la huwa balaaun mubin. Loolu exemple la bu leer nañ, waaye nag wa fadaynaahu bi sibhin hasim wa tarakna alayhi fil axirin. Borom bi nee na wa fadaynaahu bi sibhin hasim. Léegi comme paas nañ seen examen, ma ne leen jël leen xar ngeen rey ko nag. Léegi yéen yell na ngeen tiim xar di ko rey, yéen a ko moom, seen bos la. Ibrahima, yow yell na nga rey xar lekk ko, sa bos la. Xar am na yaay, am na baay, mu ngi dund, am na roxo, waaye yell na nga jël paaka teg ko ci puutam gi, deret ji sotteeku, nga lekk ko, parce que yow xalifa bi Yàlla bu mat ngay, xaarifu billaahi nga, topp nga ndigali borom bi tabaraka wa taala. Borom bi ne salaamun ala Ibrahima kazalika najzil muhsinin. Ibrahima ak jàmm, Ibrahima ak jàmm, li ko dooree ci amam ba keroog muy taxaw ci kanam Yàlla, Ibrahima ak jàmm rek. Yàlla mu ne nii lay fayee ñi rafetal. Ma ngoog. Kon Tabaski ci niñ koy waxtaanee mooy ñëw rek wan la ne xar lañ war a rey, xar mi na mel nii. Ma ne loolu lañ waroon a waxtaanee, waaye balaa ñu koy waxtaanee ma jiital ci ne cosaani Tabaski examen la. Examen bi dox ci Ibrahima ak waa këram. Ibrahima dem na, waa këram dem nañ. Ba léegi ñun ñi ngee rey xar. Waaw, xanaa ñun duñ nekk Ibrahima? Ah kay. Ndax ñun duñ nekk Ismaila? Ah kay. Ndax mënuñoo nekk Haajara? Ah kay. Ok, Loolu la ñuy njëkkee ba pare door a dem nag seeti xar ma, door koo mën a rey. Parce que xar mi rey ko bu nekkee jaamu Yàlla, li ko jiitu moo tax. Waaye rey xar rek lekk ko amul lu ciy nekk jaamu Yàlla. Rey xar lekk ba sa biir bi fees amul dara lu ciy nekk jaamu Yàlla. Lu tax mu nekk jaamu Yàlla? Lu tax? Li ci suuf, li ko lëmës, waaw, li ko ëmb la. Lu jar a bàyyi xel la. Nit ñi il faut ñu leen di fàttali mbir yi cosaan yi, mbir yi cosaan yi il faut ñu leen koy fàttali. Waaw, xam ngeen ne kenn ci ñun bu dencoon 1000 dalasi rek ñëw fekk ñi sàcc ko rek, bis boobu dana am lu ko naqari. Kenn ci ñun bu yaroon xar ba mu rafet rek mu xëy ñëw fekk mu dee rek dana am lu ko naqari. Waaw, léegi nga ñëw am benn doom, doom bi góor. Ibrahima balaa moo am doom dem na ba am 99 at. Balaa moo am doom. Xam nga ne mag mu dem ba màgget dogo am doom, xam nga da ngay bëgg doom ja, rawatina doom ji di góor. Ak jamono boobu gaa yi nga xam ne góor moo leen gënal lu nekk, donte le Yàlla dem na ba soppali mbir mi, góor ak jigéen lépp baax na, waaye bu njëkkoon góor rek la gaa yi bëgg. Alquran nee na bu ñu amee doom bu jigéen sax jooy la ñuy fanaane ak xol bu naqari. Ibrahima am doom bu góor, doom bi tam Yàlla bàyyil la ko fi ba mën a topp ci sa kaw di lay wéttile, boo soxlaa oo ko yónni ko, Yàlla na la ey reyal doom ji. Yow li nga ñaan doom yépp ba màgget, Yàlla may la benn doom ba pare toon na la rey ko. Seet leen loolu, loolu lu tax ñi koy romb rek nii dem, waruñ koo romb, nañ fa taxaw, nañ fa taxaw. Duhut miracle nag, kenn ku ne ci ñun exemple la ci sa biir kër yow, muy yow ak sa doom ji, ak sa jabar, wala yow doom ji ak sa baay ak sa yaay, wala yow jabar ji ak sa doom ji ak sa jëkkër. Exemple baa ngi nii, ku nekk am nga ci wàll. Mooy lan? Nga seet sa digganteeg sa borom. Yow kenn reyloowul la sa doom ji, yow Ibrahima moo la gën a dis nattu de. Yow kenn reyloowul la sa doom ji. Yow xam nga lu ñu la waxam mooy bu waxtu julli jotee jógal nga dem julli. Booy wax waxal dëgg, xalal li jàmbur baxal, xoolal li nga war a xool, gëmmal ci loo moom warta xool, déglul li nga war a déglu, demal fi nga war a dem. Yow sa examen bi diisul, examen Ibrahima bi moo diis, reyal sa doom ji. Yow kenn reyloowul la sa doom ji. Yow doom ji toppal sa ndigali baay, su la yónnee demal, boo amee dimbale ko. Yow jabar toppal sa ndigali jëkkër, yow jëkkër yërëmal sa jabar, dégg nga, àndal ak ñoom ngeen jaamu Yàlla, dimbale leen. Yow examen biñ la teg ci sa kër nga góor-góorlu ci, nga xalaat Ibrahima ne ah, bisab Ibrahima ba dellu si na, bisab Ismaila ba dellu si na, bisab Haajara ba dellu si na, man maay kan ci ñoom? Bu dee jigéen la fexeel nga nekk Haajara, bu dee xale nga fexeel nga nekk Ismaila, bu dee mag nga da nga jiite NGO bi, wala nga jiite compagnie bi, wala nga jiite liggéeyukaay bi, wala nga jiite réew mi, wala nga jiite loo mën a jiite, fexeel nga nekk Ibrahima alayhi salaam ci topp ndigal. Suñ defee lii ba pare, suñ jëndee xar yi rey ko, su boobaa danañ am tabaski bi correct. Waaw, waaye rey xar yi rek lekk bi suur, te fuñ toll di reyante, di tuumalante, di xuloo, di saagawante, di bañante, dañ xëpp doole xar yi rek, dañ xëpp doole xar yi rek. Waaye loolu taxut koon a jóg. Kon bu alquran jàngalee dara, lim jàngale buñ dem ca meññan ma rek, nañ dem ca garab ga ñi seet lañ njëmbatoon ba garab gi sax muy ren ya, nañ topp garab ga ak xas ma, nañ topp garab ga ba ca xob ya, ba ca ker ga, ba balaa ñu àgg ca doom ba. Waaye ñun dañuy tëb rek dem ca meññen ma, xar mi nii, xar ma naa, ren di lekk, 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 ah kay neex na ba dee. Loolu la mbayeen mbayeen yi soxla, loolu la sise sise yi soxla. Waaye li ma wax man mooy ne alquran bi mu ñuy wax tabaski dafa am nu mu ñu ko waxee woon. Ibrahima lañ doon nattu. Ibrahima nag bu demee, dem na, dee na, jeex na, xisa ba dem na, jeex na. Kon ñun lu ñuy jëriñ? Alquran nettali ñu ko, lu ñuy jëriñ? Yow kay buñ lay nettalil kay xisaa ñi jiitu woon, pour nga man cee jëriñu la. Kon Ibrahima ak waa këram ak seen xar mi le, hay fañ jaar ak xar mi, fexeel seet sa bopp nag yow tamit. Xam ngeen ne jamono biñ toll nii soxla nañ ko mel ni Ibrahima de, soxla nañ ko de.
Yàlla nee nañu Ibrahima, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakku min almushrikina shakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa aataynaahu fi dunya hasanatan wa innahu fi l axirati la min asalihin. Ibrahima mu ngi noonu, Yàlla ñu ko wax mooy kan. Te nit ki bu sa bis jotee nañ wax yow yaay kan, ndax nit ñi mën cee jëriñu. Léegi bisi Ibrahima yi moo dellu si. Yàlla ne inna Ibrahima, Ibrahima su ngeen ko xamut, kaana nekkoon na ummatan di kilifa, ummatan di kenn ku dajale mbooloo mu bëree bëri, loolu mooy umma. Wala ummatan da borom tawhid, wala ummatan da borom diina. Ummatan kilifa la woon, parce que Ibrahima moo jur Ishaqa, moo jur Ismaila. Waaw, Ishaqa moo jur Yaquba ak Iisu. Yaquba moo jur Yuusufa ak fukki doomam ya ak benn. Yuusufa ñaareel leen, mooy bani Israila. Xeesu moom àndatoon juddu moom Yaquba moo jur tubaab yi. Ismaila mii ñuy waxtaanee moo jur arab yi. Kon inna Ibrahima kaana umma. Ibrahima ponkal la de. Ibrahima lim am kenn amu ko, waaye lépp ci mbaax yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi la ko amee. Parce que Ibrahima yonentu la, Ishaqa yonentu la, Yaquba yonentu la, Yuusufa yonentu la. Moo tax inna Ibrahima kaana umma. Yàlla ne Ibrahima moomu nañ ko fàttali nit ñi, xaanitan, ku daan jaamu Yàlla la te Yàlla tax, xaanitan lillaahi, hanifan, ku jub la woon, doo ko fekk mukk ci mbóosóor, hanifan, du doon dictateur, du doon dictateur, du doon njiit loo xam ne moom boppam rek, poosam rek, du kooku. Walam yakku minal musrikiina, Yàlla ne mosta bokkaale, doo ko fekk ci jalang ba, du jaaxle ba dem ca pettaaw ba. Saakiran li an'umihi, ku daan sant xéwal yi ko Yàlla jox la. Ijtabaahu, Yàlla ne tànn naa ko, wa hadaahu ila sirati mustaqim, ma jubal ko ci yoonu jub. Wa aataynaahu fi dunya hasanatan, ci àdduna jox naa ko yiw wu dul jeex. Wa innahu, moom Ibrahima, fil axirati, bu ëllëgee ci àllaaxira, la mina saalihiina, bokk na ci ñu baax ñi. Kii mooy Ibrahima alayhi salaam. Bisam jot na wa nañ ko waxtaanee, waaye waxtaanee bi duut eskay de. Xam nga lu ma ci jublu man mooy man miy wax ak yow, ñi jéem a jël Ibrahima, buñ xamee mooy kan, ñi peese ci suñu bopp. Man loolu laa ci jublu, loolu laa ci jublu. Waaw, mu ngoog. Kon Ibrahima ngoog mooy ki nga xam ne moo waral Tabaski, muy bis boobu nga xam ne ñi ngi koy fuglu, bisu tey bii bu dellu see insha Allahu, ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu fekkeeloo ñu ko. Ndax Ibrahima, Yàlla bi mu ko examen ba mu paas, daf koo wax na ko: "Inni jaa'iluka linnaasi imaaman." Waaw, surtout Baqara aaya 124, Yàlla nee na ko: "Def naa la nga nekk njiit." Moom Ibrahima alayhi salaam. Xaj Màkka gii tey nga xam ne bu doo doon gàllankoor yi xew tey, ay millions yi doomu aadama ñu ngi foofu, ci moom la jógee, ci moom la jógee. Ndax Borom bee ko waxoon ne: "Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya li taifina wa hakifina wa rukai sujudi." Aya 125 Baqara. Waaw. Ibrahima ku baax la, njiit lu mat njiit. Waxoon na boromam ne: "Rabbi ij'al haza baladan amina." Njiit noonu lay mel, daf ne: "Yàlla, Màkka, sécurité laa fi soxla, kaaraange. Yàlla, soxla naa fi kaaraange." Ku bëgg a développe sa réew, fexeel nga xam kan mooy Ibrahima. Kaaraange bu amul ci réew, dara du baax. Mënuloo liggéey, yow njiit li ak koo mën a do, liggéeyukaay bi, jumaa ji, foo mën a nekk, kër gi, li nga jiite du dox fekkee kaaraange amut. Bu fekkee kenn ku nekk fi nga toog yaa ngi tiit, kenn ku ne ngi jaaxle, ku denc sa alal ragal nga ne dinañ ko jël, ku sa doom génn foog nga ne du dellu si waat, ku sa jabar génn foog nga ne dinañ ko siif ci biti, danañ nangu alalam. Foofu ban dëkk boobu nu moo mën a amee développement? Non, mënta nekk. Moo tax Ibrahima, pour nga roy ko, Ibrahima nee na: "Yàlla, ij'al, defal, haasa, dëkk bi la di Makka, baladan, muy dëkk, aminan, bu am kaaraange." Loolu tam dañ ko ci roy, du Tabaski bi rek. Du Tabaski bi rek. Ni ñuy reyee xar tey, te ni ci Ibrahima lañ ko jëlee. Yonent Yàlla Muhammad sant ñu ko, ñu jëlee ko ci Ibrahima.
Ma isil la ci aaya bi ne Ibrahima, bu dee njiit nga fi nga nekk, fexeel wut fa kaaraange gu doy. Ibrahima moom kaaraange la ñaanoon Yàlla. Lu mu ci teg? Warzuq ahlahu min assamarati man amana billahi wa yawmil axiri. Aaya 126 ci Baqara. Borom bi tabaraka wa taala ne Ibrahima daan na ñaan développement ci wàllu mbay. Mbay mooy agriculture, mbay ak moo important. Waaw, réew bokk na ci li koy développe mooy il faut lii ñuy tuddee màngasini biir suuf, li nekk ci biir suuf si, comme suuf si du xeer ndax nit mën na cee bay, foog ñi taxaw bay. Te mbay moomu léegi, bu njëkk ni mu daan amee ak ni mu amee léegi du benn. Bu njëkkoon doolee ko daan def, nekk ci àll ba rek di indoo ko xëye ko gont. Waaw, loola moo ko daan def de, waaye léegi loolu defu ko. Léegi xaalis a koy def, xaalis. Su borehole bi bënnee ndox mi bëri, su borehole bi bënnee ndox mi doy, xay da nga bay te doo sonn sax. Bu ndox mi doyee da nga bay te doo sonn. Am na ñoo xam ne léegi seen gaar yi waaye la ñu jël tàllal rek ndox mi di sotteeku, gàncax gi ñi nga tëdd ci seen kër yi ñoom. Dara jëfeetul léegi. Bu wutee naag mbay ma nga xam ne dañ daan indu ci àll bi jamono bu nekk. Baykat yu bëri ñu ngi may dégg, xam nañ ci dara. Ibrahima nee na Yàlla, warzuq ahlahu min assamaraati. Yàlla, dama bëgg mbay, développement ci meññet. Lii njiit yi war nañ ko bàyyi xel ci ñu fàttali ko nit ñi ci Tabaski ñu toll nii. Waaye buñ ñëw rek di ñu wax xar rek, xar rek, xar rek, xar yi kay neex na ba dee, waaye nag développement ci mbayteef mi, àll baa ngi ne bàll, ana ndox ma? Foog ñi bàyyi suñ xel ci góorgóorlu, su ko defee ñi mën a, njiit yu mag yi la ñi nettali ci Alxuraan, ñi xam ne buñ koy nettali dafa am lu tax, waaye duur rek maanaam mooy loolu. Ibrahima alayhi salaam, lii ñuy tuddee ñun ñooy majorité ci dëkk bi, tribalism, ñun ñooy xeet sàngam, ñun ñoo fi gën. Yooyu xew nga xam ne bokk na ci li yàq société bi. Ibrahima, Yàlla xamaloon nañu ne Ibrahima bokkut ci loolu. Loolu tamit nañ ko wax, ci bisam lañ toll. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa ma kaana min al musrikin. Aya 67 Ali Imran. Borom bi tabaraka wa taala mu ne Ibrahima du yahud, du nasaraan. Xam nga yahud yi ñoo doon ndamu ñaan Ibrahima ci ñun la bokk. Xam nga nit ku baax da ngay bëgg a bokk ci moom. Man diwee suma maam, ñun diw moo xeexoon xeex sàngam ba, diw moo sañc Banjul, diw moo sañc Serekunda, diw moo meloon nangam. Dégg nga, ñun ay Banjul Banjul piir lañ, ñun pël fël pël piir lañ, ñun ñooy soose yi piir, ñun ñooy joolaa piir, ñun ñooy olof yi piir, ñun ñooy nangam piir. Lii la yahuud yi doon di ak nasaraan yi. Ibrahima ci ñun la bokk. Yàlla ne hey, bàyyi leen loolu, loolu baaxul, dafay delloo gannaaw réew. Bàyyi leen loolu. Maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahima du yahud, du nasaraan, dem leen doxi seen soxla yi. Waaw. Ñu ne ko Yàlla, Ibrahima lan la woon? Mu ne kaana hanifan muslima, jullit bu baax la woon. Te ngaa nekk jullit bu baax. Citizen Gambien, doom bu baax rek lañ soxla, doomi Gambien bu baax rek. Su la neexee nga nekk joolaa, nekkal pël, olof, soose, loo nekk baax na, saraxule, loo nekk, waaye nekkal kaana hanifan muslima, nekkal doomi Gambien bu baax rek, loolu lañ soxla. Nekkal doomi Afrika bu baax, nekkal doomi Aadama bu baax, lii rek lañ soxla. Waaye nga bëgg fee nekk nag yow di yëkkati yow xeet, xeet woo dem fekk fa ñu baax ak ñu bon, ak ñu am ak ñu ñàkk, ñu wér ak ñu feebar. Xeet woo dem nag, xeet woo dem. Kon mbir mi du xeet wi. Ñun kay ñoo jàng Alxuraan te nanguwuñ koo jëfandikoo rek. Ñun Alxuraan li ñu ci doy rek mooy buñ amee ku dee ñu dem jàng ko rek. Waaw, buñ amee ku dee dajale nit ñi ñu jàngal ko, baax na ba dee de, su ko defee ñu ñaanal ko Yàlla. Ku jàq dem ca jàngal ma kaamil. Waaye ñun buñ doon jël Alxuraan di ko teg, moo ñuy gouverneur, Alxuraan moo ñuy wan fi ñu war a jaar. Man nag li may wax imaam yi ci laa déparé, waaye damay yóbbaale ñëpp de, fu waaye mën a nekk laa wax, Alxuraan nag lay wax fooy war a jaar, dafa des ci yow rek. Aaya bi may jàng nii, bàyyi ko xel. Yahuud yi teeloon nañoo génne lool, man maay doom sàngam, ñun ñooy doomi sàngam, ñun ñooy majorité bi, ñun ñoo baax, ñun ñoo am xam-xam, ñun ñoo war a amee dëkk bi, ñun ñoo war a nangam. Déedéet, dëkk bi kenn waru ko amee. Dëkk bi kana ko war a amee? Mooy hanifan muslima, doomi Gambia bu baax rek. Loolu la Ibrahima Yàlla, loolu la ñu Yàlla wax. Kon buñ tolloo ci fani Ibrahima alayhi salaam, nañ góorgóorlu ñi xam kan mooy Ibrahima, danañu dimbale. Ma ngoog, Ma ngoog, daf ñuy dimbale. Kon Ibrahima alayhi salaam bisam yaa ngoog. Su ko defee programme bi du jeex mukk lu rut ne danañ ci boole li nga xam ne ñu bari danañ ko xaar te ñu fàtt yàgg ko fee fàttali, mooy rek mbiri tabaski bi. Sunna mu akkada la, sunna buñ fedd li henda Malik, imam Malik. Waaw, Abu Hanifata moom mooy wax ne waajib la, waaye waajibu Abu Hanifata bi ak sunna bi imam Malik di wax benn la rek. Sunna mu akkada la ci ku ko man, ku ko man def ko baax na. Kan la war? Jullit bi al mustati, ki ko man, na nekk gor, mag la wala xale, góor la wala jigéen, dafa tukki wala mu ngi fii. Waaw, xanaa ki aj Màkka kooku moom bokkut ci, ki nekk Màkka. Waaye ku nekkoon Màkka rek rey ko, reyal ko ñi nga xam ne Yàlla di dundal. Waaw, ñi nga xam ne Yàlla di dundal, ci xar lañ koy rey, bëy, nag, gëlëm, ni ngeen ko xamee. Dañ di laajte toujours neen nag buñ demee ba jamono jafe nga xam ne xar dafay dem ba tolloog daanaka nag ci njëg, ñu ne ndax juróom-ñaari nit mën nañu ànd bokk nag wala gëlëm? Waaw, loolu mën naa nekk, dara nekkut ci. Waaw, nañ rey nag wa, séddale yàpp wa, ñoom juróom-ñaar ñi emale ca. Nañ ut itam nag xar yoo xam ne wala nag yoo xam ne wala bëy yoo xam ne amul sikk. Loolu tam fàttali la rek, ustaas yu bari jaar nañ ci. Waaw, bu mu am sikk. Waaw, comme ñun bu ñoo tànn piis ci marché bi, dañuy tànn piis bu rafet. Booy ut dàll, dàll wu dëgër ngay ut, doon nangoo jënd dàll. Booy ut mobile nga ne seetal ma mobile bu baax, seetal ma qualité bu baax. Waaye Yàlla itam ne nañ ko utal xar mu baax, xar mu am moo xam ne du am benn sikk, bu bët bi yàqu, bu geen bi dog, bu nopp yi dog, bu mu am sikk, bu mu feebar. Waaw, loolu rek la. Yow yaa ko rendil sa bopp. Bu dee jigéen sax, bu dee mën ngaa rendi, rendil la sa bopp. Boo mënta rendi, nga doog ut ku la rendil. Jigéen laa wax, mën naa nekk yaa koy rendil sa bopp wala nga ut ku la rendil bu dee mën laa rey. Doo ko rey nag mukk lu dul ne ilimaan julli na ba sëlmal ba rey wala mu joxe ndigal. Soo ko reyee lu jiitu loolu rek, am nga ndawal, waaye duñ ko compter mu nekk tabaski. Kon lii moo doon mbiram xar mi. Su ñuy jeexal, ñi dem ci julli gi, parce que benn ajuma bi la. Julli gi tam, puñ ko tënkee rek mooy sunna mu akkada la indal aimma, ñoom ñëpp d'accord nañ ci sunna la, mooy du farata. Waaw, buñ koy def, ñi ngi koy defee ci bayaal boo xam ne du wut jumaa. Su tawee bañ am ngànt, ñu defee ko ci jumaa yi, ndax yonent bi jullee na ko ci jumaa te taw a taxoon. Kon mën nañ koo jullee ci jumaa bu fekkee taw moo am. Su taw amul, ñu jullee ko ci fiil yi ak ci àll yi, footballukaay yi, ci barab yi, bayaal yi, ñu jullee ko foofa. Su ko defee julli gi dafay nekk ci gannaaw bu jant bi yëkkate ko rek, mooy diggante half past 8 jëm 9 ba 10. Su la rawee yi tamit, su la imaam rawee itam, boo dikkee yow mën nga koo julli, mën nga koo fay, dara nekkut ci. Dégg nga, ñi xamee ko noonu. Su ko defee julli gi dañ koy boole ak bëri lu ñuy def takbiir. Même xutba imaam na bëri kabar, waaye na nekk nag message buy jëriñ jullit ñi. Waaw, na nekk message buy jëriñ jullit ñi, maanaam imaam yi nañ profité joxe message yoo xam ne jullit ñi danañ ci mën a jëriñoo bu baax a baax a baax. Gannaaw wax nañ nit ñi xar mi nu muy mel, jaratu ñuy dem ci julleekaay bi dañuy wax xar mi nu mu war a mel, ndax loolu passé na. Léegi nañ seet topic yoo xam ne dëppoo na ak jamono, ñu jox ko nit ñi, su ko defee mu jëriñ leen, ndax loolu mooy développement nag ci lislaam nag, dëgg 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 nag. Su ko defee boo demee xaar elimaan amul julli naafile bu dul ci biir jumaa ji, amul julli, amul noddu, amul liqaam. Dencal téléphone bi te commencé takbiir nag. Takbiir imam Saafi mu ngi koy commencé ci bisu xeet bi buñ jullee fajar. Imam Malik mu ngi koy commencé ci julli booy dem ci jullee kaay ba. Suñ jullee tisbaar nga continuer ko ba ca bisam ñeenteel ba ci suba, ci la takbiir di jeex. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bëril sant borom bi tabaraka wa taala, bëril sarax, bëril ñaan Yàlla, dégg nga, siyaare ji, dégg nga, xabru yi, ñaanal leen Yàlla, mu fàttali la dee nga, siyaare ji way jur yi, siyaare ji nit ñu baax ñi, dégg nga, kilifa yi. Loolu mooy julli gi. Waaye Laamin daf ñoo wan ne time bi jeex na. Su ko defee foofu lañ koy eewal pour xamal ñëpp rek ne insha Allahu Friday bii ñëw nii mooy jullik Tubaski bi. Ñi ngi ñaan ñi fekkee ko ak jàmm, ànd ak tal. Yal na Yàlla yombal lépp luñ ci ajoxoo, yal na ko Yàlla yombal. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, tey wax ne jaaykat yi ci marché bi ak jaaykat yi xar yi ak kum mën a doon, li ñuy jaay nañ ci ut Yàlla ak profit. Profit ak Yàlla mooy tiyaabo ak tiye yóbbu xaale. Tiyaabo ak tiye yóbbu xaale nañ koy ut. Nit dafay ragal Yàlla, waaye mbir yi dafa jafe rek ngay jafeel, mbir mi dafa jafe rek ngay jafeel, loolu baaxut. Ut leen tiyaabo ak tiye yóbbu xaale baax na ci, ndax jamono jeex na ba pare. Gis nañ nit ñi ni ñuy demee léegi, kenn xamul lii lan la. Dem rek, nit ñaa ngi dem rek, Kon li nga yoore isi waale wula ko.